Mbokk yi suivre biir Arène TV ak La Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu. Nee naa la kuy wàlli yaan sa dëkk daa tëggul te tax na tey jii La Lion mu ngi noonu. Tey jii daal di ñëw fi nga xam ne ndeysaan moo di fi nga xam ne fi la fekk baax baax, fekk ko fi mu toog ak ki nga xam ni ndijaayam la, léppam la. C'est un grand champion, ku nekk xam nga ko ci làmb, muy ki nga xam ne le grand champion Ousmane Dieng Jordan. Nee naa leen chaque jour da ngeen di dégg samay kàddu, ma naan leen bu làmb dingootee ba dingoot, doomu Petite Côte day des. Kàddu yooyu si moom laa ko jëlee. Bu desee huit mbër ba 16 ba deux ba quatre, nee naa la da ngay gis doomu Petite Côte nekk si biir. Kon loolu yëpp kàddu yooyu moom moo koy wax, won leen ni rek ni Petite Côte ay ndaanaan ñoo fi nekk. Kon du ñu def lu rek bàyyi ko mu nuyoo ak askan bi nga xam ne ñoo koy suivre, bu ko defee ñu daal di yaatalaat. Ndijaay, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum sama jarbaat, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar aussi waa Mbour yëpp, di nuyu ñëpp, di jéggalu nag si baat bi nga xamante ni daa xaw a yàqu tey, da nga maa xaw a bett. Ñu ngi ziar waa Mbour yëpp, di kontaan si yow nga romb nit ñu bëri bàyyi leen fa ñëw ba si sa nijaay di def seeg moom émission. Maa ngi kontaan si yow bu baax a baax.
Ndijaay, noonu moo ñu war, ndax ba nga sampee rek la ñu waroon a ñëw tourné ak yow bu yàgg, mais lamb yi ñoo ñu tàncoon tànc goo xam ni mooy loolu. Di leen wax rek gars yi, yeneen champion yi ngeen ñëw, xar yaa ngi fii ak sama ndijaay, ah ngeen daal di ñëw jënd si, ndax tabaski bi li si des bareetul, dimanche la jot na ba pare. Ngeen ñëw des ramasser li nga xam ne moo des si baas bi, jàpp si combat. Waxuma nag ngeen ñëw pour naan ko joo jàpp ceeg xam nga nangam nangam. Ñëw leen ngeen jënd si prix yu normal, daal di yóbbu xar yi, bu ko defee mu mën a laal li daal di dem noppalu ñu, ndax fi ne nii sonn na, ndax kat day fanaanee xool ba bët set. Mais buñ jógee si loolu, ndijaay, tey boo doon présenté waat gars yi biir Arène TV, ñi nga xam ne ñooy suivre biir Arène TV tey, sa bopp yow yaay kan, loo leen di wax?
Waaw, man sama jarbaat, xanaa ñi may seetaan, mais man boo demee benn booy la bu dëkk Mbour, ñu xam gën ko xam si Jordan. Àdduna nag Yàlla dimbali na ma, suturaal ma, àdduna ñëpp xam nañ ma. Te liñ ma xamee tamit, wax dëgg fa Yàlla, benn si li ma ci gën a neex mooy Mbour fu ma romb, ñi ma xam ñëpp xaw ma leen, mais cër bi ma waa Mbour jox rek ak ñi sama supporters yi, cër bi ñu ma jox rek, loolu aw ma si seen fay, te toujours dama siy kontaan, dama siy kontaan carrément. Mais nag àdduna moom, li ma lay wax rek, lépp lu waay xamul kañ lay jeex, loo romb rafetal ko.
Dëgg la, loo xamul kañ lay jeex, loo romb daal di koy rafetal, mu nekk kàddu dëgg. Nee naa la chaque jour si waxtaanam dama siy jëlee ay mots yoo xam macha Allah. Mais Diop, bu ñu doon wax tamit si dañuy arriéraat si tuuti rek si début làmbam, ban année la débuté ak lu ko booleeg làmb, lan dañuy wax?
Mais yow Nogaye, si làmb nga ñëw wala si xar yi nga ñëw?
Damaa ñëw si xar yi, mais dañuy waxtaan tamit si làmb ji.
Si làmb nga ñëw wala si xar yi nga ñëw?
Si xar yi lañ ñëw, mais dañuy waxtaan.
Mélangé quoi.
Damaa mélangé, dañoo bëgg ñu waaw.
Fii nag dafa xaw a féex.
Daa xaw a féex, moo tax il faut ñu mélangé ko.
Waaw, mais man maa ngi débuté suma carrière si en 2003. Ci la bàyyi lépp, topp làmb. Làmb metti woon trop si ñun nag. Jafe woon lool aussi. Mais teewul ñu gëm suñu bopp, Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu tamit. Ba lépp lu si waay di am, lépp lu si waay di fuñ si tudd nit, egg nañ fa. Lépp liñ si amit, sant nañ ci Yàlla bu wér. May joxe benn anecdote bu ndaw nag si mbër yi. Ñu bàyyi wax dama tardé ci làmb. Tardement amul. Li Yàlla dogal moo fi nekk. Kenn tardé wul, Yàlla mooy bind si 10, rey si 15. Dégg nga, Yàlla moo naan tey ngay judd, suba ngay dee. Lii ngay am ba li nga war a am si sa dund, doomu aadama mënta tee nga am. Yàlla nag moo bind 100 nit ñuy xëccoo benn mbir. 99 yeeg 9 yëpp dañuy gunge benn champion la ñuy gunge. Loolu ku si mën dara?
Kenn.
Yàlla moo ko dogal. Nañ bàyyi terme dama tardé. Tardement amul, Yàlla mooy dogal.
Wala diw moom a gàllankoor, wala ñaari kuy mën ñoo bokk mbalka.
Loolu amul. Man gëw ma ko, man bokk. Sama philosophe. Gëw ma lool.
Dëgg.
Bi may démarré làmb fii, man na Mbour, maa fi nekkoon. À part Bombardier, maa fi nekkoon. Pakala, assurance, ak yeneen booy ndaw ndawaan. Bëri woon na mbër presque 100 nangam personne. Man, assurance, Pakala, si ñi si ñoo si gën a nekk ay ñun lañ ci dem ba suñu tur ñu xam ñu. Du dëgg. Mais nag am na loo xamante ni mbër yi nañ bàyyi di ko wax. Dama tardé si làmb. Tardement amul. Te loolu saa yoo ko waxee rek tooñ ko suñu borom. Waaw, maa ngi jéggal si kàddu yi nag.
Dëgg it, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Ndijaay, il faut ñu mélange, ndax barki démb jël nañ Saliou Pouy suñ Kayta, le grand champion, ngeen bokk génération. Kon bu ñu ñëwee si yow, il faut ñu mélange, donte xar yee ñu yëkkati ak événement bi, il faut ñu mélange tuuti laal si làmb, ndax làmb lañ la xamee. Ndijaay, tey bu ñu doon ñëwaat si sa carrière ak ñi nga xam ñoom nga génération, lan nga ñuy wax?
Waaw, ñun suñ génération dama ko bañ ba suñu groupe.
Di nuyu sama président bi nga tudd léegi, muy Saliou Keita, Saliou Pouy Suncu Keita. Mu nekk suma xarit, suma doomu nday ak waa groupe bi yëpp. Rawatina ku mel ni Sidaat Thior, Dimle Joox. Dimle fii la yendu démb, daanaka fii nga toog. Fii la toogoon démb.
Waroon naa ko fee fekk de.
Mais nag dama ko doon jox xaru Sidaat Thior, moom moo ko fi bàyyi. Waaw, na leer si bopp nit ñi. Sidaat, dama doon jox Dimle sa xar mi, moom moo ko fi bàyyi.
Kon Sidaat na ko ñëw jël si.
Waaw, bu loolu weesoo, am na loo xamante ni sport la. Day boole mais du taxale. Mais tam yéen ñi nga xam yéen a nekk génération, su ngeen ci nekkee, def leen fulla ak fayda ba ñi leen di seetaan bañ leen a jéppi. Tey gis nga ñun ñooñ doon rayante, nekkoon si sport mu metti trop. Tey jii ñooy tuddente ay doom, ñooy demlente ay xew, ñooy demlente ay ngénte. Mais loolu suñu liggéey la woon. Dañ doon liggéey pour am ku nekk gagner sa vie. Mais biñ si jógee, kenn jéppi wuñu. Te booy seet génération bu mos a jaar si làmb fii si Sénégal, suñu génération amul bu ko gën a metti. Fi mu toll nii, maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp, waa groupe du souvenir. Maa ngi groupe nuyu ñëpp, mais bañ naa ko ba dama leen di woowee le groupe délinquant. Le groupe délinquant, boo ko déggee, maanaam ñun suñu génération ay délinquant lañu woon. Da nga doon wàññi 80 personnes wala 70 personnes, koo si ni moo mën rek, kooku dalaa neex.
Ndeysaan, loolu la Père Djibi Malaw ndam si Yàlla si doon wax.
Billaay, sunu góor gu baax googu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Heure bii daaw fii lay toog.
Ndeysaan.
Fii lay toog ak ñun, kaf ak ñun, ree ak ñun ba heure ñibbeem jot mu ñibbi. Mais làmb dafa nekk foo xamante loo xamante ni fi ko booyi teg léegi, fi ko booyi teg ak ñun fi ñu ko tegoon du benn.
Lan mooy différence?
Waaw, différence dafa bëri, parce que làmbu tey ak làmbu démb, sama xalaat, du benn. Benn bu njëkkoon da ngay wàññi 10 favori. Tey 10 làmb, juróomi làmb mën nañoo am, làmb ju ne am 10 favori. Tey jii bu cinq la, bu ñetti làmb amoon, benn làmb mooy am favori. Làmb bu ne benn favori lay am.
Wala mu ñu dugg si mbër yëpp dugg si, ñu ni kii moo koy jël.
Mooy favori, mooy benn favori bi. Tey jii suñu génération ñun, loolu Yàlla suturaaloon nañu si. Beneen bi si des mooy xale yi ñu wàcc si seen suuf, tarbiyu ji làmb, tarbiyu ji làmb, parce que am na si ñoo xam seen carrière ñu ngi jekki saay rek mu brisé brisé bu gaaw, maanaam nga daan daan ba yàgg gisatuñ nga daan, mais Nga daal di ñëw toog.
nga daal di ñëw toog. Ndax bañ defet.
Lu koy waral mooy mbër bu bëggee doon ma Jordan ngembul nga ñëw bëri si.
Ak di la proposer ay combat.
Ay combat yu dul jeex.
Yu dul jeex, chaque année ñu proposer ay combat.
Te ñi may proposer combat, wallahi azim, xaw naa leen a mën a jur. Mais
moom koy mën nga leen a jur sax, ndax xam naa ne
tegaleel ni leen tànn leen ñetti booy yi gën a ës si Petite Côte, ñu daan ma, ma bàyyi, wala ma daan leen continuer. Xam nga loolu ku la ko wax ni xam na ni booy yi, man xeebuma li ñuy bëre, mais seen bëre, suñu bëre fa mu newoon dabuñu ko, kaar bi sax dabuñu ko, bokkuñu ak ñoom. Léegi nag rëy na ñoo wàcc ci si ñun, jël si ñun xam-xam. Am na ñu ko rëy, am na ñu koy def nag, mais am na ñu koy am na ñoo xam dañ koo rëy. Mais mënumaa dëkk Mbour, champion bu rëy dëkk Mbour, am combat, yëkkati woo sa téléphone woo ma, ma mag la fuuf. Yëkkati woo téléphone woo ma, yëgaloo ma sa combat. Yëg boo ma yëgalee si téléphone nag, jouru làmb ja dinaa ñëw seetaan si. Yàlla na la Yàlla may ndam. Mais am na lu ma Yàlla may nag, ku ko jël siwul ci man du ma ko sànni si mbedd mi, ndax loolu sama mayug Yàlla la gu ma may, waaw.
Dëgg it, loolu am na solo. Mais li may wax rek, du ñàkk ñu laal tey jii, donte yéen ñëpp groupe délinquant yi laay wax de, du ma wax groupe souvenir de, délinquant yi laay wax, groupe délinquant yi. Mais groupe délinquant yi, fu ñuy déparé, fi may déparé ak yow mooy si biir Petite Côte, ndax am nga ñoo fi jot a laaleel?
Si Petite Côte, waaw. Buuba Assurance bëre nañ.
Bëre ngeen?
Waaw.
Ñaata yoon?
Deux fois lañ bëre maag Buuba Assurance.
Ngeen def na, waaw.
Bëre nañ.
Bëre ngeen.
Léopold André Sarr bëre nañ. Mbëru Mbuur yi da ñun dañ daan bokk benn écurie di bëre. Booy li ñuy def léegi, ma wax la ko tey, télé laa toog, ñu si bëri dañoo ragal. Tapet gi.
Ay ñoo bokk entraînement ak ñooy bokk.
Ëpp gi ragal la. Ragal la. Dama daan bokk ak yow ma ba Buuba bi ñuy bëre. Ñoo bokk benn écurie. Pakala bi may bëre ak moom, ñoo bokk benn écurie, te buñ dajee lam daf may daan wala ma daan ko, ku ne ñibbi. Après ñu dellu si écurie bi, amul problème. Mais bu fekkee ñi xamante yëpp duñ bëre.
Làmb dootul neex.
Amatul sens.
Amul sens parce que bëri na fi combat njaarndeem yoo xam ne yàqu na si affaire de
Affaire de ñoo bokk écurie ak affaire de ñoo dañoo, waaw, sama gaayen la ak ay ñoo bokk fu ñuy entraîné.
Yàqu na si yu bëri.
Buuba, deux fois ngeen bëre, nu mu doon demee yéen ñaar?
Buuba bëre nañ deux fois, mais nag xam nga comme léegi ay mag lañ te Ñu ngi yor ay xale.
Ay mag ngeen, mais waaw. Ay yor ay xale.
En tout cas bëre nañ ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Archive nag sama yoon newu si.
Yaa
Pakala bëre nañ Mbour, bëre nañ Géeraw, bëre nañ Dakar, muy trois fois.
Trois fois.
Waaw. Saliou Diomaye Diouf bëre na ak moom lu bari. Lu bëree baree baree bari. Mais teewul fuñ gajante dañuy saafoonte kafre. Saliou Pouy sama président. Bëre nañ lu bari. Te si Petite Côte bi la dëkk. Daan na entraîné sax, nekkoon na sax écurie Bombardier.
Ndax nee na bi Auguste di fa nekk fa la loon préparé, fa lañ nekkoon.
Fa lañ nekkoon. Man moom Auguste, Aliou Ndiaye, Grand Michel, Abdou Aziz, ñoo ñëpp fa lañ newoon.
Aliou Ndiaye ban la ci bu Ah, Munde.
Aliou Ndiaye Munde.
Talaale ngeen.
Munde mas na ñoo bëre. Non, moom mosu ñoo bëre. Parce que lamb boole nañ nag ñaari yoon, daje nañ Sali. Mu ne ma booy, ah man ka damaa bëggoon nga bàyyi ma dem, rus naa bëre ak yow. Te boobu moo ma mag fuuf. Ma ne ko garaawul, bàyyil ma may la. Ñu dajewaat Mbuur fii. Sama booy nga bàyyil ma may la. Benn nit laa mas a dajeel mu may ma. Te man ma fuuf, muy dem si Yàlla Sóoro Wadd.
Ndeysaan.
Gaañu na. Ñu daje mu may ma si làmb, te bi may may leer na ma ni kii di ma may moo ma man. Man na mënuma koo daan. Ñu dajewaat Joal. Mu ne ma boo bëggee ma mayaat la, ma ne ko sama ngor mayu ma lool. Ma may ko mu jël làmb jël.
Dëgg it, loolu am na sens.
Mais booy yi boo bëggee dégg dëgg, ñu si bëri dañoo ragal.
Dañoo ragal.
Ragal gee ëpp fuuf. Bon.
Mais groupe délinquant nii nag di léegi nag groupe délinquant baa ngi bëgg a yàq émission yi Azo Ndong.
Groupe délinquant mooy tas réew mi yow. Xaaral ba rek, xaaral li ñuy waaj. Bu sottee nga xam lépp dëgg la.
Lépp lépp noonu dëgg.
Dañ leen di duma si làmb ji, duma leen ci ginnaaw. Xam nga suñu génération ñu am na ñu bëri. Tele laay waxee de. Am na ñu bëri ñun bañ gëjee bëre. Lañ gëj a seetaan làmb.
Yow kay yaa ngi nii toog léegi di ma laaj ndax dimanche làmb daa amoon, man xamatoo ci dara.
Ma nit ma ne am na nit ñoo xam, waxuma man de. Damay seetaan làmb, mais dama ne ñun bañ gëjee bëre. Si la supporter yu bëri yoo xam ni Mun la ba nga bàyyi bëre laa bàyyi seetaan làmb.
Seetaanatuñ làmb. Loolu moom am na.
Waaw.
Yéen tamit am na si ñu bëri si yéen ñoo Waaw, si yéen tamit am na si ñu bëri ñoo xam ne tamit, ndax Saliou Pouy nee na ma làmb 5 millions yi passé.
Dañoo amoon safara de. Waaw.
Ba mu gëjee bëree xaw ma ak kan Iba Mar.
Waaw.
Mu ngi doog a delluwaat si Iba Mar si 5 millions yi passé.
Parce que xam nga lu koy waral. Football kat bi dafa bëgg di gis kuy football lu neex. Xolam di sedd. Bërekat bi dafa bëgg a ñëw toog si làmb. Di seetaan ñaari mbër ñuy bëre lu neex, xam-xam di génn, xam-xam di génn. Mais léegi jàppante, buuxante, ñu yëkkati loxo kee dem na.
Mais boo ma doon ñëwaat lu ma force si weewu bay sa digganteeg mbalkam ak loo may wax?
Mbalka maag ban?
Bu luy coor mel ni mi.
Luy coor
Seen dimanche ak seen dimanche beeg dimanche yi delsi, dégg naa seen dimanche delsi la woon de.
Dimanche delsi ñu bëre. Non, am na benn dimanche Silmankama laa bëreel, dimanche delsi.
Dimanche delsi.
Waaw.
Mooy combat bu saf bi nga xam ne léeg-léeg ba tey gars yi dañ Nga daan ko dimanche.
Dimanche ma daan ko dimanche. Waaw.
Mais bëri boobu noonu boo si
aussi daf maa daan dimanche, ma daan ko dimanche.
Nga daan ko dimanche.
Waaw.
Ngeen 1-1.
Daf maa daan Ndangaan, ma daan ko Mbuur.
Nga daan ko Mbuur.
Waaw.
Mu daan la biir dëkkam, nga daan ko sa dëkk.
Waaw. Silmankama daf ma daan Ndakaaru dimanche, dimanche ba delsi ma daanaat ko.
Nga daan ko Ndakaaru.
Waaw. Drapeau Macky Sall.
Drapeau Macky Sall. Nga ni lu ma am lu nekk.
Mbuur moo ma ko gënal.
Maa yow ñoo bokk kàddu.
Mbuur.
Lu ñu am lu nekk Mbuur a ñu ko gënal.
Waa Mbuur kontaan. Man ba ma doon bëre dama doon wax écurie yu bëree ma soxla woon pour ma dem si bëre ji foofu, pour ma dem nekk foofu. Mais damaa bañoon parce que boobu li topp si sama ginnaaw si ay xale biir Mbuur, su ma leen fi nee ñukku dem, ñu si bëri seen làmb dinañ yàqu.
Dëgg it, loolu am na solo.
Ma resté fii, proposé nañ ma lu ne nag, ma bàyyi lépp toog biir Mbuur. Te am na si xale yooyu toppoon sama ginnaaw ñoo xam ne ànd nañoo ak man, ànd naa ak ñoom ba fi mu toll nii ñu ngi tedd si làmb di teral ay nit.
Dëgg it, loolu am na solo. Boo ko waxee dama koy gëm, ndax nee naa la ku mel ni Orange 2 le grand champion si ginnaawam la bootu, ku si mel ni Valdo, ah moom Ibou Ndiol si ginnaawam la bokk. Yaa ngi gis tamit bébé Jordan, sa kër maam la dëkk yow Aso Ndong, mu ngi noonu, gis nga ko bu génnee si àll bi li muy def ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënoo lim. Lu si mel ni rakkam ji nga xam ne mu ngi jug, mais gis nañ performance yi muy def, mais moom nee na gëmagul en 100% nag rakk ji, loo si xamul nag gëmagul Weuz Jordan en 100%, waaye ñun gëm nañ ko fierté la, ndax fu ñu dem fekk ko fa, te ñun mbër muy wàll rek ànd nañoo ñëw. Mais bu ñu jugee foofu dañuy ñëw tamit ba tey sa diggante ak ki nga xam ne mooy Fatama.
Fatama bëre nañ.
Bëre Deux fois.
Fatama bëre nañ deux fois. Deux fois lañ bëre, benn bi Saly lañ bëre, benn bi ñu bëre hôtel Collège Saint-Esprit.
Collège Saint-Esprit.
Waaw, xam nga man bi may bëre dama amee woon ñaari fort.
Waaw.
Damaa mën a song jàpp tànk. Nga man maa song jàpp sama tànk ma daan la si sama Daawul gisi tànk, mais samay tànk du ko da koy gis.
Te dégg naa moom daawul waan gisi tànk.
Dama koy bàyyi mu dal si ba fees del ma daan. Fatama ñaari yoon yi ma ko daanee dama kaa botti.
Da nga kaa mboot.
Waaw.
Daa dal say tànk.
Am na ku ko gënoon a gaaw si tànk. Ku ñu daan wax Mamadou Mbodiorof.
Muy kan?
Boo demee si Mamadou Diop Kassé, kooko suivre sama combat ak Mamadou Mbodiorof Sali. Waa sum la woon. Mais bu arbitre soufflé, diggante dënnam bi da lu koy teg si suuf. Sa loxo buy mbër yim daan jour boobu yëpp da leen a yenu yenu ba taxaw dóor suuf. Mosuma daje ak mbër mu gaawee noonu si ay tànk ak moom ak Laay Ndangaan, te dama amee woon ñaari foor yooyu.
Comme ça songukat nga woon, mais tamit kaa ku la song.
Song jàpp tànk daan la. Nga man ma mën a taxaw, nga song ma jàpp sama tànk ma daan la.
Dëgg.
Te mbër rek da daan tëje benn foor, da doon ub làmb. Dinaa dindi benn anecdote si suñu délinquant la bokkoon, moo ñu mag tuuti. Góor gi Senghor.
Le grand champion Sangomar.
Bu Joal.
Waaw.
Benn foor si la tëje làmb Petite Côte, daan ñëpp, daan góor ñëpp. Boobu mu ngi def poids lourd. Boo jógee Dakar ba ngay mbëkk Ngambi, luñ fi teg mu jël ko. Te benn foor la amoon, fu mu jàppee sa loxo, bu la dóoree prise da ngay xalangu comme nag wuñ ren.
Allahu akbar.
Te da ko mënoon.
Le grand champion góor gi Senghor.
doole gëm ko. Si la tase réew mi, si la ko ñëpp xamee prise boobu.
Yaa moom, est-ce que mos ngeen a laal donte moo la magoon?
Mas na ñoo bëre, góor gi bëre nañ, mas na ma daan fii stade. Mais boobu waa kii, waa CDEPS ñoo tëggoon làmb ji. Léegi ñu ni ñu def ni poids lourd, poids léger la, ñu dem ba si biir làmb ji.
Ñu ni benn catégorie.
ñu ni Benn catégorie lañ koy def. Jour boobu moom moo ma daan.
Moo la daan. Dëgg it, loolu am na solo. Mais yaa ki nga xam mooy l'homme des trois générations, boo koy xool ba tey nu mu lay def, muy Mamady Ndiaye?
C'est un grand champion. Gëm boppam. Benn. Deuxièmement mooy am jom, am fulla si li muy def. Dama ni la ñun ñi jot lañ amatul rek. Mais gis nga bu Mamady bu amoon cinq personnes yu toll ni yu bokk ak moom génération, muy ñuy bokk làmb, dinañ dem ba ni booy mag ñee leen man. Loolu nag daf ma metti man, parce que déjà man amoon naa blessure ga, metti woon na, mais tane na. Mais am na benn, day am benn instant boo xam da nga dootul am jot.
Amatoo jot.
Da nga dul am jot. Te xam nga làmb am na fu muy toll, ndabu teraanga la, boo ko ñëddee rek gàcce mën na la see fekk. Mais Mamady bu amoon cinq personnes yu mel ni moom, gëm li mu gëm si groupe délinquant yi, dugg si biir booy yi, ah neew ma diñ ko daan, mais ñu daan bañ jeex, mais dinañ si for ay booy yu bari de.
Mbaadu comme moom ni muy foree booy yi.
Bon.
Est-ce que xam nga ni 5 millions ak 3 millions yi ma passé yëpp, bu nekk Mamady demi-finale la génn.
Ndax mas ngaa gis booy bu dàq Mamady?
Déedéet.
Di ko dàq nii ñu naan mu ngi daw. Mas nga koo gis?
Déedéet, chaque jour mu toroxal booy.
Waa délinquant la bokk. Kooku génération délinquant si la bokk. Booy yi ngay gis nii, seetaan lan rek, ndax fii ba muy bàyyi, maa ngi koy ñaanal mu gën a gudd carrière, gën cee gagné wërsëgam, mais doo gis booy bu ko dàq aree ko, jàpp ko, taxañ, door suuf.
Booy yee koy bàyyi xel, mais moom du bàyyi xel kenn.
Balee na lijjanti leen a faale. Booy yi ëppuñ ko doole sax de, ëppuñ ko doole, parce que la mu yor da koo fonde, da koo fonde bu mu dëgër këj. Te defal ndànk ma wax la de, bëre bu njëkk ak bii Ah, yow mo yaa ma ko gën a xam sax, yow ñu koy
du benn. Prise yu garaaw lay dóor booy yi de, xam naa si leen l'homme des trois générations. Yaa ngi moom ñaata yoon ngeen bëre?
Mamady liñ bëre bëri na de, bëri na, bëri na. Est-ce que mënati naa jàpp yëpp?
Boppalum daan na.
Non, moom benn yoon la ma mas a daan.
Benn yoon Joal.
Waaw, mais liñ bëre yëpp maa ko daan moom. Bëre nañ lu bari nag, jàppatuma ko parce que xam nga rek.
Waaw.
Man ngaa wax cinq tey, man ngaa wax quatre suba ñiy jàpp. Xam nga gars yi seetaan ñoo.
Gars yi dañuy commentaire. Man la barki dem Saliou Pouy am na ku commentaire ah. VAR, waaw.
Voilà.
VAR nga lañ lay yóbbul.
Léegi man bëri naa ak moom lu bari nag.
Waaye xam nga ni yow moom benn yoon la la daan.
Waaw, moom benn yoon la ma daan.
Mais yow xamatoo loo ko daan.
Bëri nañ gaal gi. Bëri nañ gaal gi te boobu sax.
Grand Mbaye nee nañ kaa sàcc.
Mais xam nga comme moom sama waay, mais moom pour ñu bëre si biir géew bi rek mu daan ma moom. Moom musul am. Mas naa ni nag boobu moom mën naa ko d'accord.
Waaw, daan na la, daan na la.
Daan na ma benn yoon.
Mais daan na la benn yoon. Mais bu ñu ñëw si Papis Général.
Papis musuma daan.
Musulaa daan.
Liñ bëre yëpp musuma daan.
Musulaa daan.
Papis musuma daan.
Fan ak fan ngeen bëre loo xam ne nii neex na?
Bëre nañ Joal. Bëre nañ Dakar. Dakar bëre nañ fa deux fois. Benn bi dama koo daan, benn bi dama koo génne par point. Waaw, non, gagné na ma par point Dakar, ma daan ko Dakar, daan ko Joal.
Daan ko Joal. Ban làmb nga nekk woon di daan waa Fadiouth ba gars yi di kaas naan sa booy baa ngi jeexal waa Fadiouth?
Ah yii Joal li ma fa daan waa Fadiouth bëri na. Wuu, bëri na, bëri na.
Ndaanaan bi nga may xool ni yéen seen ñaar seen taay dafay xaw a méngoo, Jean Paul ndaanaan bi bon.
Jean Paul Bi ma njëkkee dem Dakar, su ma juumul, moom moo ma daan. Suma première sortie Dakar, Adrien Senghor.
Adrien Senghor.
Moom moo ma daan.
Moom moo la daan.
Waaw.
Jean Paul Fadiouth.
Jean Paul bu Fadiouth.
Groupe délinquant.
Groupe délinquant ba tey si yaa ngi si foofu de. Ñooñu booy wax si ñoom si làmb, doo doyal.
Doo doyal, billaay walaay.
Parce que lu tax doo doyal mooy nekk nañ ay nit yoo xam ne fi leen làmb toll woon, ah, man na faa toll booy yi de, mais fi ñu làmb toll woon, ah, gaw man toll na fa booy yi de. Wallaay, gëm naa lool.
Mais boo ma doon ñëwalaat si sa diggante waa kër Père Robert ak Ablaye Ndiaye, loo may wax?
Non, Ablaye Ndiaye dama doon bëreeg ay magam. Mu nekk sama booy nag, booy bu ma estimé si làmb, booy bu ma.
Baye Junior Séeri Nabu ki baax jabar lool, nee naa la xalima ba Yàlla bindee jabaram, ba mu ko bindee ba pare da kaa sànni.
Bu gis nga. Gis nga lu ku baax nag, lu baax ngay am.
Soxnaam nee naa leen gën ko yombul de.
Waaw, soxnaam nag na fexe ma xamante ak moom, parce que Jëkkëram sama booy la.
ku baax la de.
Di ko nuyu bu baax.
Waaw, madame Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Njaboot gu barkeel. Ablaye Ndiaye nekkoon na booy boo xam moom it da doon imité si man. Mais moom man su ma juumul, yaakaar naa papi général moo nekkoon mbërëm bi muy nekk booy. Su ma juumul. Mais moom estimé woon na ma. Benn jour damay bëre naa ak Mamadi, bëre ak Mbagnick. Moom mu toog fi mu toog di jooy jooy metti ci làmb ji, naqari ko. Sama mag bii ma àndal, Mbay.
Ah, soo nee na fa la ko fekk.
Waaw, parce que damay bañ ku ma yóbbu vaar, moo tax wax.
Mais seede am na, seede am na, waxal rek yow.
Bi ma bëree ak Mamadi, bëree ak Mbagnick si même jour. Mu toog si seen cumukaay di jooy. Sama mag bii toog, Mbay mee. Moo ne ma: "Gis nga booy bee, dina doon mbër." Ma fekk ko si cumukaay, du ma ko fàtte ba mu comme tay si man, mu sol Lacoste bu rouge ak benn culotte. Ma yëkkati ko ba mu jóg. Ma ne ko: "Booy," mu ne ma, ma ne ko: "Làmb lii sport la rek. Làmb la." Yëkkati 1000 francs may ko si jamono boobu. Mu nekk booy bu ndaw, commencé gul sax bëre. Bi ma ñibbisee, ma dégg booy bi mu ngi commencé di bëre, ñu teg si deux saisons mu commencé di bëre ay raw gàddu. Ablaye Ndiaye woo na ma téléphone sax finalu làmb Joal, ma dem seetaani ko, jóge fi. Te jour boobu dama feebar, mais bi mu ma oowee tak téléphone da ni man maa finalu dak Joal, damaa jóg première finale am, maa jóg lu jël oto dem seetaani. Ma dem, Yàlla dogal mu jël làmb jooj si bayaalu Sangoone. Ma ni booy bi nañ ko bàyyi xel, parce que je touche du bois, mais amul booy nit ku mu maaseel jamono tolloog yow si taay. Catuwuma ko nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais bu amoon gétt dina doon champion te dina téye làmb, parce que doomu Robert laa rek doy na champion, rakku Mamadi Ndiaye laa doy na champion, rakku Mbagnick laa, Moon Ndiaye ndiig. Ñoom seen bëre si seen deret la nekk. Buñ ko defee ay mbër lañ, suñ ko deful ay mbër lañ. Kon nag li ko war rek, li ma koy ñaaxee rek mooy na replier wu si ay magam, topp seen ndigal, bàyyi seen tere, te am gétt, te nangoo entraîné nag, na entraîné bu baax, parce que làmb dafa metti de. Ñaari góor mënuñoo xëccoo lu yomb, waaw.
Dëgg, mais Ablaye moomu dem ngeen ba daje si làmb wala demoo leen ba daje?
Dem nañ ba daje si làmb, mu fekk ma Dakar, ñu teg 30 nag. Jour boobu moo ma daan quart de finale, jóg yëkkati ma, kottu ma, jooy. Ma ne ko: "Non, làmb nii la, waxoon naa la ko sa début, nee naa la làmb kenn moomu." Ah, stade ba jour boobu mbay mii sama mag mu ni ko su beneen làmb ñu daje, mu bëresiwul, mu fecc si. Mu ñëw ni ma, mbay ni ko: "Ah, keroog bi nga daanee Jordan mel na ni kontaan nga de." Mu ne: "Sama xol bi sedd na, mais dama am lu ma naqari après." Ndax lan? Mu ni ma: "Non, ku ma waxoon àdduna dina dox ba nga fekk Jordan si làmb daan ko, du ma ko gëm." Ma ne ko làmb moo tax ma ni la làmb kenn moomu ko.
Dëgg it, loolu am na solo. Entre parenthèse.
Muy xale bu baax nag.
Ndeysaan.
Boy bu baax.
Loolu la, moom tamit am na lu baax tamit, ndax nee naa la soxnaam xalima ba ko Yàlla bindee bindaatu ci keneen. Ñu ngi koy ziar bu baax moom madame Ndiaye. Ah, mbër yi bëgg a yokk maas yëpp, ah, contacter leen madame Ndiaye, mooy joxe yu baax yooyu noonu, ndeysaan. Ah, bu ko defee mu daal leen di defal ba mu ala doome. Mais dañuy tënk foofu rek waxtaan li nga xam mooy làmb ji, daal di ñëw si xar yi. Waaw, xar yi la ñuy ñëw. Ndijaay lu ko boole xar yi, foo ko fekk moom moo xar yi moom daa mel ni yàgg na ak ñoom de.
Waaw Nogay, man avant may dugg si làmb sax ya dugg naa si xar. Xar bi ma njëkk am, maa ngi ko jëndee 12 500.
12 500.
Xar bi ma njëkk am muy xar ordinaire, ma jëndee xar bi 12 500. Di bàyyi ko sama kër, boobu maa ngi dem géej. Yor ko sama biir kër.
Gis nga néeg bi ma dëkkoon sama kër pap, biñ defaree suñ bâtiment ba pare, boobu bâtiment sama néeg bi desoon fekk sama bâtiment papa si laa dëkkoon. Mais bi ma defaree bâtiment ba pare, damaa jël néeg bi ma war a dëkk yi sama mag yi dëkk, ma jël sama bas bi ma war a dëkk def si ay xar.
Def si ay xar.
Waaw, boobu ordinaire rek laa yor, laadum yi amaguñ. Mais àdduna di dox, jamono di dox, parce que man dama bëgg rek lu ma dugg am ci ndam, lu ma dugg rek ma am ci ndam. Àdduna di dox, affaire yi soppeeku di soppeeku di soppeeku ba ay baali baali ñëw fii, ay xam nga.
Asawat ñoom ay laadum.
Gaa yooyu. Mais àdduna di dox ba laadum ñëw fi. Te bu si ñëw rek bokk naa si. Bu si ñëw rek Yàlla suturaal ma, ma am si dugg si. Kër gu ma dëkk. Donc damay ñëw ci kër gi di fi dëkk si. Sama kër ba ma dëkki jee, boxe xar laa njëkk a defar fu xar dëkk, door a wax ak nit ñi. Xar moom Yàlla daf ma koo mooñaale.
Na la xaa mooñaale. Mais instant bi ak njaay mi nii fu mu toll nii instant bi ren dégg naa ñu ne xar dafa xaw a manqué de.
Waaw, man de maa ngi ñaanal ñëpp ñu am xar. Borom kër yëpp ñu am xar, Yàlla may leen ñu am xar yu baax. Yóbbul seen njaboot, parce que jamono fi mu ne na koy. Jamono metti na. Àdduna metti na metti boo xam ne ñun ñuy jaay xar yi, suñ la waxoon li ñuy jànkoonteel, xam nga lépp nag kenn mënu ko wax.
Oh, dégg naa sax moom gars yi nee nañ affaire dafa seer, dund bi seer, plaisir la nii rek, mais du question loo ci am.
Wallahi azim, xoolal ñun buñ toogee si biir xar yi nii, xoolal suñ lal yi. Xoolal suñ lal yi, si biir xar yi lañ koy teg tëdd. Mbégte googu rek lañ si am, gis nga. Foofu lañ koy teg, si biir xar yi la ñuy fanaan, fa la ñuy yendu, plaisir boobu lañ si am, yëg-yëg boobu. Mu ngi mel ni tey nit ki ñu ni billet làmb 100 000 lay jar. Nga koy dem jënd billet 100 000.
Am na.
Am na ku la romb ni waay làmb ji jaralu ma dagg 100. Mbir yi noonu la. Mais àdduna fi mu toll metti na metti goo xamante ni si jamono fi mu toll. Wallahi azim, Yàlla nañu Yàlla suturaal, mais dëkk metti na de. Billaahi metti na. Gis nga suñu xar yi ni ñu yeewe nii. Chaque jour bu jot boo xefee di nga dépassé lii nga takk nii, doo xefee di nga si dépassé 50 000 par jour. Xam nga kañ laa fi baasoon? Bi tabaski desee 25 jours.
Ba tey jii.
Ba tey jii. Gaa saa nag nga am si dara.
Waaw.
Parce que mais li ma la wax si début bi rek mooy plaisir bi nga siy am. Ñun moo ñu ëppal. Xam nga lan mooy sama philosophe man su si bu ma paree si opération tabaski. Yàlla bu ma kenn topp bor. Su bor di am, Yàlla ma ko nit ñi yoreel, man ma bañ a yoreel kenn.
Dëgg Yàlla na ko Yàlla def.
Voilà, loolu rek laay ñaan. Su ma dalee rek. Après su ma ñibbee damay tëdd nelaw tranquille. Ñi ma yoreel suñ ma fayee baax na. Mais man mënu ma yoreel nit xaalis.
Dëgg.
Parce que bugguma ku ma fayeeku. Te jamono bi fi mu toll nii metti na torop si borom kër yi, barki Alxuraan.
Torop torop.
Mais maa ngi ñaanal ñëpp si barki Sëñ Fall. Ñëpp am nga di xar.
Amin.
Tabaski.
Amin.
Tabaski ni mu la neexee.
Amin amin yaa rabbal alamin. Yow tamit baas bi tamit ñun ñaan Yàlla, Yàlla def mu jeex ak jàmm. Li nga si bëgg tamit nga Yàlla defal la si lu kawe sa njort si barke Sëñ Fall. Xar bi gën a seer si baas bi nee na ñaata lay jar?
Waaw, parce que ñun dañuy élever si laadum la ñuy liggéey.
Ay laadum kese ñoo fi nekk wala am na
Non, am na ordinaire, mais xar moom day impressionné nit. Comme ni ngay ñëwee si làmb rek faral mbër. Noonu la nit di ñu wàcce tak si baas bi rek. Gis ab xar.
Barde ci moom.
Barde si moom.
Ni bii rek laa bëgg, mun la boo ko wanee beneen sax mun la bii laa bëgg.
Fii dañ fiy jaay xar ba 1 million. Waaw.
Xar ba 1 million.
Ba 1 million. Dañuy jaay xar 1 million, 1 million 500, 800 mille. Fële am na tëng yu fa nekk. Dañuy jaayal tam xar yu jigéen.
Waaw.
Comme opération tabas bi nii. Saa nga gis borom kër boo xam ne bëgg na si laadum yi te amul million yu mu yëkkati jënd.
Waaw.
Mu yor ay ordinaire. Yor tuuti xaalis. Mu ñëwee nga jox ko femelle, mu jox la, dugal la ordinaire bi.
Ah, am na dugalante kon.
Am na dugalante. Am na dugalante. Dolli la xaalis pour mën a am femelle pour bokk si élevage. Parce que élevage fi mu toll daa toll foo xam si laadum la toll. Te laadum yi foog nga dugg ci pur sang yi. Pur sang yi boo ko buggee jënd da ngay def ay millions. Comme ni ko le grand champion defee Yékini. Te jël fi mu toll élevage macha allah mu ngi si am.
Loolu ak loolu.
Wërsëgam, parce que dafa ñëw gëm ko dugg ci. Dugg si bu baax a baax a baax. Élevage dafa metti, seer na, metti na. Nit ki bu amul doole, amul jàppale, mënu si duggul. Ñun nag loolu jàppale gi mooy kaas bale ngay seen. Foofu lañ def xar yu jigéen yi pour nit bu ñëwee bëgg a jënd xar, nga mën a business ak moom, mu mën laa jox.
Xar bu góor teg la tuuti xaalis.
Teg la tuuti xaalis.
Mën a am fa.
Mais comme foire yi fi am nii, ndax sama ndijaay da ciy bokk ak tamit comme ça léeg-léeg ñuy def comme genre ay concours ak yooyu noonu.
Waaw, foire damay ñëw nag. Damay seetaan si, mais man damay nitu nit ñi. Moo tax bugguma concours. Man naa ñëw si foire, jàpp ci liggéey bi, jàpp si lépp, jàpp si tout. Mais compétir, du ma ko def si foire, parce que fu ma tourné si foire ñëpp a ma xam. Kon ku ñëpp xam du xëccoo.
Dëgg la.
Boo xëccoo rek yow mi war a te xëccoo fu mu am rek, werante dina fa am.
Werante dafa am te noonoo mën na fa am. Keneen ne mën na laa bëgg tamit jaare fa.
Moo tax su ma yoroon xar bi man si àdduna tamit, du tax mën naa ko exposé nag, mais concours moom du ma ko def.
Dëgg.
Non, du ma concours si xar moom.
Looy wax fi mu ne nii jeunes yi nga xam ne loo leen di sànni rek instant yi nii ak période làmb ak coowam ak fi mu toll nii?
Waaw.
Ndax xam naa ne moom pour nga wax si sax dina jafe, ndax gëj ngaa seetaan làmb.
Waaw, non, maa ngi koy seetaan làmb, du ma rëcc. Xanaa kay dagg billet dem stade. Mais làmb maa ngi koy seetaan, c'est site bi ku koy am te doo seetaan làmb.
Grâce à TV TV.
Seen waa ji, yéen ñii, grâce à yéen, foo toll ñu jam la ko.
Waaw.
Boo nee sa biir néeg ñu jam la ko.
Waaw.
Damay jóge entraînement sax di ñëw di seetaan làmb.
Di seetaan làmb. Est-ce que xam nga ne Aso mu ngi entraîné ba tey, mooy toroxal booy yi, est-ce que xam nga loolu?
Dinaa leen invité géej, ngeen ñëw nii samp seeni kii. Ngeen ñëw teg seeni affaire.
Ñu xool.
Jàpp leen jour rek buñ tabaskee ba pare. Maa leen di jox ndewenal boobu, ñëw leen géej. Maa leen di invité loolu, ngeen ñëw seetaan si entraînement. Kan?
Combat ak Wës.
Wës maa ko man. Wës baax na.
Sa kàddu gu mujj, nijaay, si émission bi.
Dinaa la ko dinaa leen invité foofu. Di yéen laay invité ngeen ñëw.
Fekk ko gang gi.
Fekk Wës ñi may daan moo fi gën a ndaw.
mu leen di daan par benn benn ngay xool.
Moo si gën a ndaw. Wës maa ko man de, maa ko man ba tey, maa ko man ba tey de. Mais Li may ñaax booy yi daal mooy, booy bu si ne, boo duggee si làmb tam, booy bu si nekk balaa ngay ki xew, na nga kii.
jërëjëf. Loolu nañ ci wax.
Booy bu si nekk, na nga am liggéey, na nga am métier. Loo nekk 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 xale, nekk si làmb, bu concentré wu si, na nga wut liggéey, wut métier. Parce que sport dafa gàtt carrière, man ngaa xëy rek mu dagg foofu. Mais amal sa métier d'abord. Bul ñaan kenn. Bul taxawaalu buntu kër kenn, parce que Sénégal fi mu toll moo toll foofu. Lu waay manti def, gëmal sa bopp, gëm li nga doon. Xam ne lépp loo téye, lépp loo gëm, mën nga see am li sa wërsëg. Xale bu si nekk na nga wut sa métier boole ko ak làmb. Waaw, loolu rek laa am lu may ñaax xale yi, te ñu gën a fonkaat seen mag ñi. Parce que ku ci xulli ba mag ñi la dàq bëre dem ak lañ am, wala ñu sori la ak seen bëre.
Yaa koy
Kooku yow yaa koy yëg. Ñun moom la ñu waroon a def daanaka def nañ ko ba pare. Du dëgg. Am na sama benn booy nag, bëgg naa nga woo ko, mu sànni kàddu tuuti si élevage bi.
Si élevage bi.
Waaw, mu ngi fële, boo après nga jël ko.
Waaw, ma kon ñu daal di koy tëj foofu rek, ah, daal di ñëw wax leen rek, ku bëgg xar ku nekk rek nga ñëw contacter sama ndijaay. Nee naa la lépp fii lay xewee, si fi nga xam ne mooy buntu Auchan bu Mbour, fi la nekk moom sama ndijaay, ndeysaan, si kaw tali bi. Ngeen numéro bi naa leen ko defal si suuf, bu ko defee képp ku bëgg xar rek nga daal di koy contacter. Nee naa leen ba mu sampee la ñu waroon a ñëw, mais lamb yi ñoo ñu tàncoon ba nga xam ne nii mooy loolu. Mais li des si événement yi rek, waxuma ne ngeen ñëw naan ay grand jo nangam nangam nii de, damaa bëgg ngeen doon jënd xar yi mu lalli balaa suba la tabaski, xar yëpp daal di jeex, mu daal di dem dallu ji. Ndax naa leen xam ne sama nijaay mooy borom trois galons yi, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Ndaanaan la te terewul mooy daan xale yi ba tey, di leen jàngal ni ñuy bëree. Boo demee ikiréem nga xam ne ñoom Valdo ay orange de duñu tus, duñu naada, duñu dara. Kon gars yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Biir aleen la woon ak laal yoon del yoon borom Petite Côte ak doomu ndeyam Ason dong l'infatigable, l'ambassadeur de la paix, doomu Ngajoor bi ak Marfa Foko ak Ndangaan Sokone ak Njaanjaay Fatick, Jackson Ndiaye ana lëwal bàyyi biram debaan, kontaane naa la.